Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi alerté mbokku Sénégal, mbokku réew mi, mbokku àdduna, ngay catholique sax wala ngay jullit. Biden bi nga xam ne mooy président États-Unis d'Amérique, barki démb dama jàkkaarloo moom ci télévision bi, muy ratifier di signer loo xam ne day jox doole ñi ñuy wax transgenre. Nga xam ni Yàlla daf lay bind ngay jigéen, nga ne bëgguma, góor laa bëgg a doon. Yàlla bind la ngay góor, nga soppi ko ne damay doon jigéen. Ñooñu le ay nit yoo xam ne li ñu def c'est inhumain, ndax Alxuraan wax na ni wala yuxayyiruna xalqallah. Yàlla ne na ma leen binde, bu leen ko soppi. Kon mbokk yi, jaadu na nañu jéemee yoonal góor jigéen ba dëkk boo xam ne si ñëwloo góor jigéen ñu mere la. Maa ngi alerté, nañ ci bàyyi xel te xam ne fañ ñu jëme baaxul. Mbas mi ngay gis, yu bon yi ngay gis yépp lee ko waral. Yàlla nag ba tey mu ngi fi. May ñaan mbokk yi nga xam ne am nañu pas-pas ak ngëm-ngëm, foi bu mu mën a doon, ñu àndandoo doon benn te mettitlu ko te xeex ko nag te Yàlla tax.